Duggee léegi nii ñu jox leen addiya Seydi Hadj Malick. Mais oustaz, woy wii kan lañ ko way? Lii ñu déglu léegi nii.
Bi dut kenn doon way.
Li mu doon way, li dut kenn doon way laa bëgg xam kan lañ ko way.
Alaaji Pap, way wi nag ñi ngi ko way borom bone carré beeg sàkkare yàlla bi.
Kooku mooy kan?
Kooku mooy borom hëyba bi, Alaaji Pap.
Kooku mooy kan yaa oustaz?
Mooy ki juddoo Ndar, wax ni wa inna ni qad kuntu min ahli ndari.
Kuy Seydi Hadj Malick?
Alaaji Pap, way wi ñi ngi ko way Serigne Babacar Sy.
Serigne Babacar, ok.
Yoroon xilaafa gi. Moom Serigne Babacar Sy.
Bu leen ko fàtte, dañ ne Xalifa Mbay mi fi nekkoon. D'accord.
Alaaji Pap.
Mooy kan moom?
Serigne Babacar Sy mooy ki waxoon ni
ko tampel, ndeysaan.
Bu ma Seydil Hadji Malick jurul woon sax du tee may xalifa Cheikh.
La ilaha illallah.
Xam nga fu mu juddoo?
Déedéet.
Ndar.
Saint-Louis.
Waaw. Wa innani xat kuntu min ahli ndari.
Te wax na ko.
Wa maskani biha lada ri andari.
Te way na ko.
Xamoo ri André la bon?
Déedéet.
Ca Ndar.
Ah, rue André Le Bon moo indi rue. Ah, mais man Andaare dama foogoon ni arabe la.
Déedéet, rue André Lebon lay way.
Ah, j'apprends des choses, hein. Maa ngi dégg woykat rue André André, ndekete André lay wax, André. Ah, André Le Bon, rue André Le Bon, voilà, je comprends mieux.
Fa la Serigne Babacar Sy juddoo.
Te njabootu Seydi Hadj Malick ay intellectuel de très haut niveau la ñu.
Dafa way ba way numéro kër gi mu juddoo.
Numéro kër gi way na ko.
Demal rue André Lebon nga laaj numéro këru 42.
Di sama papa naan mon vieux.
Sëñ Babacar Sy foo juddoo? Mu ne rue André Lebon. Ban numéro? Mu ne isnaani wa arbauna qul zakal adad.
Ay waaye di nga tax numéro ba guddi gi am ay jullitu jóg dem di ko ziyaare, ndax fàttali nga leen loo xam ne ñii fàtte woon nañ ko. Man xaw ma ko woon personnellement. Dina jar léegi ñuy dem di ziyaar. Xaw ma ndax foofoo ngi existé ba tey, di dem di ko ziyaare.
Mi ngi noonu.
Ndax Serigne Babacar Sy la kenn xamul lu mu doon.
Kenn xamul lu mu doon.
Radiyallahu anhu.
Li numrati daari ida rumtal madad. Alaaji Pap, ci biir way wii la sëñ Babacar Sy wax ni bu la turu Ndar réeree mbaa turu ri André Lebon réer la, nee na boo duggee Ndar rek ne kër Xalifa Babacar Sy laa jëm.
Laajteel numéro. Numéro 40 ñaata?
42.
Numéro 42.
Mooy numéro kër Serigne Babacar Sy.
Che te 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 te.
Waaye sëñ Babacar Sy nee na bu la turu rii bi réeree, turu dëkk bi réer la nga fàtte ko, nee na boo duggee Ndar, Yàlla defal na ma loo xam ni foo ni kër Xalifa Babacar Sy laa jëm, ñu yóbbu la.
Loolu la Yàlla dogal.
Ci pont Ndar boobu, Alaaji Pap, ci la Sëriñ Babacar Sy daan génn tàkkusaan sañ sa bonekaareem bu jekk bi.
Laa ilaha illallah.
Daan na wax ni mbaxana yi bari na, waaye kóllëre moo ma booleeg bonekaare.
Waaw, parce que bonnet carré quand même.
Moom rek la daan sol.
Te c'est reconnu partout dans le monde, fépp ci àddina da nga koy sol sax ñu ne mbaxana Serigne Babacar Sy.
Boo nee bonnet carré Boo nee bonnet carré, xel yépp dem ci Sëriñ Babacar Sy.
Che te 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 te.
Da daan génn, Pap, di doxantu, magi Ndar yi di fàq di ko seetaan. Alaaji Pap, dëkk bu mel ni Ndar nga juddoo fa, ak ku xam Ndar ak na mu mel ci diplomatie ba fa Yàlla def, personnalité bi Ndar-Ndar di am, Sëriñ Babacar Sy juddoo ci seen biir, ñu jàppe ko sëriñ kese kese. Mu ne duma sëriñ kese kese, li ngeen jàng laa jàng. Ñu ne déedéet, moom doomu soxna la, arab dong la jàng. Mu ne danaa def xasiida boole arab ak olof ak français, ñoo xam ne duma seen moroom.
Yaa ngi waaj a ñëw ci lu neex.
Wa haysuma laqaytu minhum waxida yaqulu mais eh bien yakunu
Mais gàmmu gi nga foog ni dañ ko avancé mu am suba. Du ñu avancé gàmmu gi nag, du ñu rapproché gàmmu gi nag. Waxaatal loolu waaye, eh bien jaaraatal foofu.
Wa haysuma laqaytu minhum waxida yaqulu mais eh bien yakunu shahida eh bien la.
Serigne Babacar la kenn xamul lu mu doon, macha Allah.
Il faut mu allafun bila ajal.
Allahu akbar.
Si wa wëy wëy la da taxqiqi qawlun wa amal.
Intellectuel de très haut niveau.
Wa zaaka dabun musbitun maa parce que. Wa saddidil xadisa lafzu est-ce que.
Allahu akbar, macha, yaa ngi daaneel parure bi.
Yaa ngi dégg, Pape?
Maa ngi dégg kay.
Yàlla daf ko defaloon loo xam ne, Alaaji Pape, cër la bu ko Yàlla defal. Moom Serigne Babacar Sy. Cëram àggoon na ci di wax ni man Babacar Sy mii, bu ma rusul woon sama baay Seydil Hadji Malick, ku ma woo ci photo ma ni la, ku ni ma Babacar Sy ma ni la labbayk.
Wallaahi.
Waaye Pape, danaay faral di wax ni sëñ Babacar Sy wuyuwul taalibe yi ci photo yi, waaye mi ngi leen di wuyu ci soxla yi.
Dëgg la, moo tax mu wax lool, ndax boo amee sa soxla nga jàq. Gisoo kër suñu maam yi, man sama maam yi, foo ca dem rek photo Serigne Babacar day nekk seen saal, photo Serigne Babacar day nekk ci seen néeg, photo Serigne Babacar day nekk seen bopp lal. Waxande boo ci ibbi, nataalu Serigne Babacar moo ngi ci.
Dafa am wax bu olof di wax ne Sàmba mënul kanamam mën gannaawam. Waaye wax boobu sëñ Babacar See ko dajji.
Da ko weddi.
Sëñ Babacar Sy, Pape, mën na kanamam, mën na
ginnaaw. Dëgg la, dëgg la, d'accord naa.
Sunu baay bu tedd ba, Alxaaji Mbay Donde Mbay, keroog bi mu génnee, bi sëñ Babacar Sy génnee àddina, am ñuy wax ni Mbay Donde de xanaa dana noppalu comme Babacar Sy dem na.
Ndeysaan.
Ca saasa bay Mbay Donde, xam nga lu mu wax?
Lu mu wax?
Ku fi yaakaar ne gannaaw Mbay dana wuuteeg kanamam, xamuloo Yàlla, xamoo yoneen, xamoo it la nga ngoy.
Cey.
Sëñ Babacar Sy, Pape, kanamam ak gannaawam ñoo yem.
Wallaahi.
Kanamam ak gannaawam ñoo yem. Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na lu ne mën naa xew xew yi. Saka mbasin xewoon na. Xewi na.
Dëgg la.
Dërëm yaay tisi la xewoon na.
Soo ko xamee mais Dëgg la.
xewi na. Mais Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na li dul xewi ba ilaa yawmi diin mooy turu Serigne Babacar Sy.
mooy Serigne Radiyallahu anhu.
Ñu ne ko lu tax? Mu ne lu neex du xewi. Te turu sëñ Babacar Sy daa neex.
Wallaahi, Serigne Babacar.
Ñu ne Serigne Cheikh Tidiane Sy, mu ne turu sëñ Babacar Sy boo ko doon misaal, Pape, li nga gën a bëgg tey boo ko tegoon, ndox, lem, meew, suukar, yëngal bay jàpp neex, di tàqamtiku.
Moo ko dàq.
Serigne Cheikh nee na turu sëñ Babacar See ko dàq.
Laa ilaaha illallaah, meew rek daa neex.